Ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Waaw, Wassare Xibaar, Wassare Xibaar, Wassare News. Waaw, maa ngi leen di jox seen cër, di leen nuyu. Bon, li may njëkk a rectifier mooy que bon, kenn nëbbuma jant bi. Waaw, maa ngi sant Yàlla. Ça veut pas dire que ni dama jàpp ne nekk tout le temps ku libre ci mbedd yi di dox say soxla, que toujours rek loolu mooy li gën. Mun ngaa wax ne loolu moo ma gënal, moo gënal ñëpp, mais mun ngaa dem kaso, loolu tam nekk lu baax, parce que dafa am ay valeurs yooyu défendre et cetera. Gis nañ yonent Yàlla Yusufa, ndeysaan, ñu tuumaal ko lu ne, tëj lu ko kaso 10 ans lu ëpp ak et cetera. Donc dem kaso, ñaanal Yàlla rek mu bañ a nekk ne tooñ moo tax nga dem fa. Mais jotuma dem kaso. Fi affaire bi mujj yem mooy que Wally Seck daf ma defal citation directe. Bi ma defal citation directe, ma wut sama pool d'avocat. Xam nga sànq maa la koy wax, man légaliste la. Donc nekkuma fa naan waaw lu tax mu def ma lii, man en tant que imam nangam nangam. Déedéet, dama ko nii am nga droit, bu fekkee da nga jàpp ne dama la tooñ, nga yóbbu ma ci yoon. Man tamit xam naa yoon, nekk ci réew mi ni yow, ma wut sama pool avocat. Léegi nag ñu dem ba ci digg ba, moom mu lijjanti mbir mi ak waa këram ba yamale fa yëf yi. Kon noonu la demee. Doxuma ci, billaahi wallaahi tallaahi, doxuma ci benn médiation. Ñi def médiation yi, médiation ba fi ñu toll nii, amul kenn si ñoom koo xam ne ñëw na wax ak man. Loolu wax naa ko plusieurs fois. Defuma benn médiation, demandé ma médiation. Ba ñu defee conférence de presse ba seen kër laa def sama post Facebook. Maa ngi fàttaliku sax ndeysaan, dama ci jàppante woon sama benn grand sax ndeysaan, mi ngi ci bàmmeelam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Pape Amadou Fall, sama xarit bu mag ndeysaan. Moom daf ma ci mere woon lool, parce que daf ma ne woon nangul médiation bi, ma ne ko du ma ko nangu, mu mere ma ci lool. Te xam nga lu tax mu mere ma ci? Dafa ne ma ñii waruñ jar yow ñu lay toroxal, di la traîner ci ay kasoog yu mel noonu ci yoo xam ni moom noonu la ko gisee woon. Ma ne ko non, man yooyu yëpp jaaxaluma, mais du ma def benn médiation. Maa ngi ak sama groupe d'avocat, na ma woo tribunal, ma dem wax li may wax. Loolu moo tax su ngeen ko fàttalikoo sax, Mame Matar Gueye bu Jamra, man ak moom mujj nañ am foofu malentendu bu metti, parce que ba mu demee foofu ci conférence de presse bi, ma woo ko téléphone, mu ne ma non, du ñu bàyyi xale bi mu lay sonnal, kilifa nga. Ma ne ko non, objectif bi c'est pas que ma mucc ci tribunal, parce que dem tribunal ça veut pas dire forcément da ngay dem kaso. Donc citation directe la, dama waroon dem tribunal, samay avocat ma waxtaan ak ñoom, xam lu ma fay wax. Kon noonu la demee. Mais daal alaa kulli xaal, ñoom ñoo lijjanti seen mbir. Après laa dégg, xam nga Sénégal lañ nekk, après laa dégg ne ñoom seen i ay mbokkam, ay waajuram, ñoom ñoo dem gis ay gis du gis ngeen imaam yi foofu, gis leen ne leen nañ ci jàpp. Te ñoom tam gis nga biñ ñëwee dañ ne non, coon ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, xam nga dafa ne waaw, man finalement dama ni du bëgguma dégg ñu ne njabootu coon ñoo yóbbu imam Kanté, ñoo yóbbu benn imam bu mu mën a doon tribunal. Kon ñoom ñoo ko mujjee lijjanti noonu, mais man demandé wu ma ci benn médiation. Léegi nag li ngay wax ne waaw, léegi nag li ngay wax ne non, delluwuma ginnaaw benn yoon ci programme boobu. Kuy suivre sama page Facebook yëpp ni nga gis ne chaque occasion bu ma am ci LGBT menace bu ñuy présenté ah rek ma wax ci. Mais en même temps tamit man bëgguma aussi LGBT tam confisquer sama temps, sama dund, fatt ma, fatt nit ñi. Waaw, am na yeneen activités yu fi nekk, yeneen dossier yoo xam ni tam daf ma yitteel, yitteel Sénégal, yitteel jullit, yitteel adduna bi. Kon LGBT tam agenda la rek ci benn agenda. Am na yeneen menaces yu fi nekk bu dul rek. Moo tax temps yële par exemple affaire famine, xam nga balaa ngay LGBT da fekk nga lekk naan ba pare. Xanaa xamoo nit ki bu xiifee mën nañ ko dugal LGBT. Waaw, nit ki bu xiifee, bëgg a lekk, bëgg a naan, mën na tax mu dugg LGBT wala dugg loge maçonnique. Kon tam question yooyu tamit dama ciy wax. Moo tax temps yële dama gën a artu président africain yi ne leen affaire famine bu ñu ko fi dégg, parce que famine création artificielle la. Afrique kenn waru fi xiif. Waaw, ñooñ ñuy wane ñu ràgg noonu di dee xiif, bu mu fi amati.
Te xam ngeen ni guerre am na Ukraine, blé bi mën na bañ a egsi, mais gis nga ñu ngi ciy jël ay mesures ba président ONU ñëw fii ne leen nañ sécuriser les flux alimentaires. Mais loolu tam c'est important. Kon delluwuma ginnaaw ci agenda LGBT bi, mais en même temps aussi sama style bopp laa ci am. Man, je suis une personne libre, donc sama style bopp laa ci am, samay analyse ak ni may interpréter noonu tamit laa ci duggee. Léegi ku mel ne Omar Diagne wala Ànd Sàmm Jikko wala keneen, dama leen di bàyyi liberté seen style ak ñoom tamit ni ñuy interpréter événement yi, ñu avancer ci wàll boobu. Donc amul compétition entre man ak ñoom wala concurrence, mais ku nekk da ngay exprimer ak sa parcours ak défi yi ni nga ko analyser. Noonu laa ko gisee. Foofu li ma ciy wax mooy kenn yéenewul kenn dem kaso. Donc Cheikh Omar Diagne, maa ngi ñaan Yàlla mu teel a génn kaso boobu, dellu ci ay soxlaam, parce que ay gëstoom ak yu bari yoo xam ni mën na ko dimbalee réew mi ak diine ji mi ngi ci moom. Ku gis ay gëstoom, gis ay position, xam ne mi ngi ci moom. Kon kii Sénégal li mu ko gën a soxla mooy mu am liberté am di mën a apporter li nga xam ne war na ko mën a apporter. Kon foofu laa ci yam. Léegi nag, comme ni ma la ko waxee, légaliste la. Sama position nekkul ku am problème ak justice rek ñu ne dañ la bëgg a jaay doole, dañ la tooñ, parce que loolu du ma ko nangul ni Omar Diagne, nii man sama bopp, nii keneen. Xam nga man nee naa la bëgg nañ ma yóbbu, man damaa jël sama avocat taxaw di xeex. Kon tamit bëgguma Sénégal ñu tàmm wax ne waaw, justice amul, kuñ jàpp rek dañ ko bëgg a tooñ, et cetera, et cetera. Donc au delà de Omar Diagne, loolu lenn la ci. Kon nañ jàppale ay avocat am, jàppale procédures yi, def ay conférence de presse et tout pour nguur gi xam ne dossier bi dafa war a nekk benn dossier bu judiciaire. Loolu tam dama koy nangul Djibril War, dama koy respecter en tant que citoyen. Am na droit porter plainte ku ko neex, muy Oumar Diagne, muy Imam Kanté. Kooku tamit dem défendre. Loolu laa gis ne c'est les règles du jeu de la loi et de la citoyenneté, parce que loolu su amatul rek ci kaw lañ jëm. Il faut que nit ñi comprendre loolu du affaire ragal wala dara. Loolu su amatul, réew dootul am. Gis ngeen réew yu mu amul, gis nga ni muy mel. Kon loolu laa gis. Léegi ma jeexal ci, peut-être fekkee am ngeen beneen question, ma jeexal ci professeur Oumar Diagne, ma wax ci benn, peut-être c'est l'occasion ma waxaale ko ci. Mooy comme ni ma ko waxee, sama style bokkul ak forcément style am. Donc moom du ma ko wax mu waxee man ni may waxee, man tam moom du ma wax naa waxee ni muy waxee. Ay gëstoom mën na bañ a bokk ak samay gëstu, ni muy interpréter yi muy gis mën na bañ a bokk ak sama interprétation. Kon dama koy respecter, mu respecté ma. Léeg-léeg du ma ànd ci moom ni muy interpréter ak ni muy tëralee discours am, c'est normal. Moom tam mën na gis ne man sama discours wala position yi may jël nekkul li war a régler problème bi. Donc loolu liberté d'expression moo joxe loolu. Ala kulli xaal, comme ni ma la wax, nguur moom day bëgg a teg loxo ci lépp. Naturellement nguur moo mel noonu, nguur du bëgg dara rëcc kilifteefam, ça c'est normal. Donc le fait que nguur gi teg ay stratégie pour mën a gagner Dakar, rawatina gox yu mag yépp noonu, c'est normal. Dans tous les pays du monde yi am démocratie, noonu lay demee. Gisal France actuellement, gis nga ñu ngi xëccoo nga coalition bële. Tey ji am na ñu ànd France ñoo xam ni ko waxoon dinañ ànd, ñu ne la du dëgg, mais gis nañ ne suñu àndul duñ mën a wàññi doole Macron. Macron tamit mi ngi ànd ak ay ñeneen nit ñoo xam ne jubóo na ñoom démb, et cetera, et cetera. Kon politique moo demee noonu. Mais man li ma gëm en tant que ku nekk société civile rek mooy toujours dama wax ni nekk président réew taxul nga moom réew mi. Président Macky Sall warul fàtte jamais loolu. Maa ngi leen di fàtte loolu encore. Dama ne am na Sénégal nu mu doon tëddee, ñu bàyyi Ablaye Wade jaay ko doole, moom def lu ko neex fi, du mës a nekk président. Kon loolu bu mu ko fàtte mu. Kon il doit tout ça au Sénégal, à la classe politique, aux citoyens sénégalais. Donc moom tamit moo tax ma ne la il doit pas faire moins que d'être un bon démocrate et son gouvernement doit organiser des élections transparentes. Ku gagné gagné, ku ñàkk ñàkk. Ku gagné bañ a féeteerlu ak bew, mais ne ah, jox nañ ma sañ-sañu ci ma doxal réew mi, naa nekk gor doxal parce que dañ ma cee wóolu. Ku ñàkk tamit daal ne dama bëggoon liggéeyal sama réew, am na lu tax wóoloo guñ ma wala nangam, naa demaat seet nu may ñëwaatee, wala sax léegi bàyyi naa sax politique di jàppale sama réew ci beneen anam. Politique rek mënul nekk métier nga jàpp ne pour nga tekki dara ci réew mi rek foog nga yor réew mi, nekk ministre wala président, et cetera. Kon stratégie politique, c'est normal, mais na ànd ak éthique, bu mu ànd ak jaay doole, bu mu ànd ak tooñ, foqar ci li professeur, ndeysaan mi ngi ci bàmmeelam, Amadou Ali Dieng doon wax la république du jiiro, du siif et du foqar ci. Loolu dootul république. République day am règle du jeu, des élections transparentes, une compétition ouverte.
Kon président Macky Sall, loolu lañ koy ñaan mu garantir ko, mais pas na garantir moom nu muy nekkee président wala nu muy amaatee mandat wala que nu muy fexee ba Dakar moom mu gagné ko extra. Moomul Dakar. Président Macky Sall, est-ce que Dakar wala ma nga jóge ba Kaolack, jóge ba Fatick, ñëw Dakar, ñu xajal ko fi, mu jàng li muy jàng ba nekk président tey? Kon tey mu xam na ni moomul Dakar. Lu tax nga ne man foog ma gagné Dakar? Kon Dakar da nga koy présenter li nga bëgg, bàyyi leen ñu choisir. Loolu la ñuy xaar ci moom, mais pas taxawaay boo xam ni day indi fitna, rawatina que léegi Sénégal soppeeku na soppeeku boo xam ni ak opposition bi ni ma leen gisee, entre guillemets, yenn radicaux yi ma gis tey ci opposition bi. Am na loo xam ni boo leen ko bëggee def, ñàkk intelligence politique lay doon, parce que réew mi doo ko yor ci jàmm. Kon loolu tamit sax ci wàllu xalaat sax, loo contre contre nit, war nga xalaat politiquement ak stabilité réew mi fi mu toll. Est-ce que yenn yi nañ ko doon defee démb, est-ce que mën nga ko defee noonu ci jamono yi? Am na ay temps lu ñu mënoon def démb ci Senghor, mënatoo ko def. Lu ñu doon def ci Abdou Diouf, mënatoo ko def. Lu ñu doon def ci Abdoulaye, mënatoo ko def. Kon bokk na sax ci intelligence politique nga bañ a def yooyu. Mais pour man, première chose mooy valeur, c'est-à-dire nga nekk gor, bañ a sax saxi réew mi ndax bëgg téye sa nguur wala ndax bëgg boddi ay nit. Loolu c'est pas normal, parce que réew mi moomuloo ko, te it réew mi ñoo la féete fu ginnaaw li Yàlla def nga mën faa am cër, moo xam président nga, moo xam ministre nga, moo xam député nga. Kon nit ñi nañu nekk gor te jox askan bi wàccuwaayam. Man lu ma rafetlu la, lu ma rafetlu la, parce que jeunes yi dugg ci politique, lu ma rafetlu la, parce que politique du métier, kenn moomu ko. Boo gisee nii yaa ngi xalaat ci sa réew loo xam ni mën na koo defar, te nga xam ni ci politique la mën a defaroo, te loolu moo am tey jii. Am na loo xam ni soo ko bëggee defar ci réew mi, boo amul responsabilité publique, doo ko mën a def. Nga ne kon xaaral ma wuti ji loolu, te charte réew mi mayee ko, dégg nga, nga ne xaaral ma dem ci nit ñi, buñ ma wóoloo jox ma responsabilité ma doxal. Loolu dama koy rafetlu, loolu mooy politique bu rafet. Te loolu moo wax la benn affaire, man moo tax bokkuma ci ñiy xarab homme politique, ñoom ñëpp benn lañ, ay saay saay lañ, nangam nangam. Mais def politique yombul, parce que da ngay xalaat ay programme, da ngay toog ay guddi doo nelaw, di réunion, di dem ci nit ñi. Am na ñoo xam fi nekk nii, yéen sama genre yi, presque seen clavier lañ nekk rek di critiquer homme politique yi, di critiquer, critiquer ak a yomb. Boo leen ñëwoon, ñëw leen fi, ñëw benn réunion minuit, benn yoon la ñuy du ñëwaat, ndax coono bi ci nekk. Ñëpp ñiy def politique xam nañ ko, coono bi ci nekk pour convaincre nit ñi et cetera, dem ci gox goxaat yi. Bon, su ma jëlee, ma ñëwaat déjà comme ci li nga wax, su ma jëlee jeunes yooyu nga tudd, donc c'est normal ñu dugg ci politique bi. Aussi dama ci dolli ne mais politique aussi dafa am benn benn moment boo ci mën a dugg, c'est pas après, c'est pas à 70 ans nga naan damay dugg ci politique. Donc ñoom âge bi ñu am nii mooy âge def politique. Macron ñaata at la? Est-ce que am mi ngi doog am 40 ans peut-être wala 40, voilà, nekk président France, mi ngi ci deuxième mandat. Bi muy nekk président, il avait 30 et quelques xaw ma, voilà. Te pourtant yor na France. Bon, c'est pas à moi de dire, mais français joxaat nañ ko mandat. Ça veut dire que xëy na bu yàqoon réew ma nañ ko bëggeewuloon, xëy na kon du am mandat. Te nga gis Sénégal ku am 45 ans de politique, ñu naan la wuyul sa papa, sa yaay nee na toogal kër ga, ah nangam ak nangam. Xool nga mentalité boobu ñu am ñun, di infantiliser nit ki, da ngaa waane, ah say mag a ngi fi dugguñ ci nga bëgg cee dugg. Yooyu ah nañ ko bàyyi, bàyyi africain jël seen responsabilité. 40 ans, 30 ans jëm kaw ci ngay am kattan, am doole, mën a doxal politique su fekkee daf la intéressé. Kon nag jeunes yi nii, c'est en ce moment qu'ils peuvent le faire. Donc li nga wax nag, bon, man bu ñu teg principe bu ñaaw njort ci nit ñi, voilà, éthique laajul loolu. Mais nit ki daal ñëw na présenter programme am, dugg ci compétition politique bi, charte réew mi may nag ko, mais nañu déglu programme am, xool tamit nit ki jaar-jaaram ak ay jikkoom, est-ce que doy nañu pour nekk maire wala député wala nekk président? Yooyu mooy poste yi ñuy élire. Poste yi nga xam ne dañ ci nommé taxul may wax loolu, beneen beneen mbir la. Population yi kon ñoom ñoo war a seet yan critère. Bu fekkee yow da nga am firnde que ni kii intérêt rek moo tax mu bëgg poste bi, bul ko voter. Kon tam responsabilité du votant, c'est important. Foofu tamit dañ fay infantiliser nit ñi, parce que topp nit ñi rek di leen wan ni daanaka homme politique yi fi nekk yëpp daanaka ñoo fal seen bopp. Est-ce que loolu dëgg la? Dañ leen a fal, population yi ñoo leen fal. Te population yi ngay wax ni am na si ñu bëri si ñun ñoo xam ne tanewuñu homme politique yi ñu ŋàññ, parce que am na koo xam ne tey mi ngi dem votel koo xam ni wóor na ko ni am na ku ko tane fopp pour nekk maire ci gox bi wala nekk député wala nekk président, mu dem votel ko parce que yaakaar na retour.
Pas intérêt général, mais kooku yaakaar na bu kooku nekkee président, ceebal ko, wutal bourse doomam, et cetera. Kon kooku tamit nañ ko interroger. Population yi tam dañu am seen affaire joxantale. C'est une dialectique entre ñiy voté di joxe mandat ak ki kenn. Président Macky Sall doxul ci mbedd bi dem nekk président. Waaw, dafa am fu mu jaar ak nit ñi. Waaw, kon nag responsabilité boobu tam damay gis souvent dañ koy soobantal. Waaw, mooy responsabilité kiy voté. Defoon naa sama benn article boo xam ne noonu laa ko tuddee woon, wax kiy voté lan mooy responsabilité morale am ak responsabilité par rapport ak réew mi. Booy jox nit mandat, lu rëy nga koy jox. Xoolal tey jii président Macky Sall tey, puissance bi mu am, appareil d'état bi mu am tey, milliards yi mu yore tey, ndogal yi mu mën a jël tey. Mais xoolal puissance boobu, ah, ba ci député am nga jox ko kàddu mu dem, gis nga leen ñu dem foofu di saagante, di artonte, génnal ma nangam la. Ki nga def maire tamit, lu mu néew néew tam am na doole boo ko jox. Mais yow tam doo xool looy joxe loolu. Te ki nekk maire, président extra, mais gënu la, yéen a yem ak yelleef ak dignité de citoyen. Jël ma nii tey man Imam Kanté, souvent ñuy wax ne politique extra, mais président Macky Sall ingénieur géologue la. Su fekkoon duggul woon ci politique, kon tey jii mi ngi ci géologie, affaire suuf ak mine, wala nekk ci bureau comme na mu nekkee woon Petersen, kii boobu nu mu tuddati encore, foofu mu nekkoon avant muy nekk, ah, Petrosen. Voilà, foofu mooy xam-xamam. Politique du métier. Kon président Macky Sall tey buy dugal ay plan émergent, Ablaye Wade tooñee na ko. Man nekkoon naa médiateur, ñu dem, Ablaye Wade di ko tooñ ñun foofu, mu ne ñu muy mu ne ñu bu leen ko wax de. Fekk ñu demoon fi dem, mooy bi Ablaye Wade damay taal urne yi, bokkoon naa ci médiateur yi. Ñu dem, Ablaye Wade nañu bu leen ko wax, yéen laa koy wax. Mu ne économie xamu ci dara, ingénieur la, lu mu ci xam maa ko jàngal, te li ma ko jàngal sax mokkalu ko. Président Ablaye moo ñu fekk ni Radisson, mu ne te pourtant dëgg la, il n'est pas un économiste. Macky Sall économiste la. Jeune économiste nekk fi duñ moroomam ñu nekk fi di jàngale université. Mais booy politique après da ngay seet nooy cuisiner affaire yi. Jëlal keneen, jëlal Ousmane Sonko, fiscaliste la. Man am, je suis expert en environnement, j'ai aussi un master en économie solidaire. Te pourtant tey su ma duggoon ci politique, ñu ne génn nañ ci moom, parce que politique affaire fen la. Imam Kanté lu muy dugg ci loolu, na yem ci jàkka ji. Kon nañu régler loolu, xam ne politique kon du métier, xereñ la ak volonté ak bëgg egg ci niveau boo xam ne da ngay am ay décisions publiques yooyu mën a jël. Léegi kon ku gis ne gor nga, attan nga loolu te yéene nga ko sa réew, loolu baax na. Léegi nag, parce que réew mi foog mu am ñu ko yor. Moom laa wax keroog ay nit ñu ñëwoon fii, ma ne leen ah, foog mu am ñu yor gox yi, foog mu am ñu nekk député, foog mu am ku nekk président, pour réew mi bañ a nekk benn jungle. Kon bu leen di xarab ñi nekk ci activité politique boobu. Léegi nag ñoom tam nañu nekk ay gor, xam ne ay responsabilité publique la ñu laaj nit ñi, buñ leen ko joxee ñu doxal. Mais ñi leen di jox tamit, ñoom tam nañu ràññetle, am discernement.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Te bu ñu nee góor ngóoraa tax.